Am na intérêt bu baax ci campagne bi, war na solidaire ci biir campagne bi.
Mais est-ce que xam nga majorité boobu moom ngeen bëgg, waaye majorité boobu moom moo jur li indi woon 23 juin, parce que ñi fi nekkoon dañu amoon majorité Assemblée nationale ba lu ñu xalaat wala ñu bëgg ko fa jàllale, moo indi woon loi bi nga xam ne moo indi coow li. Est-ce que yaakaar nga majorité boobu sénégalais yi war nañu mën a am xalaatu jox leen présidence de la République, tegal leen ci majorité bi?
Mais sénégalais yi dañu nekk ay nit yu cohérent, te de élection yi ñu jëm dinañu wane ni ñu cohérent lañu. Donc ni ñu voté les Macky Sall comme président présenté par la coalition Benno Bokk Yaakaar le 25 mars, noonu la ñuy voté les coalition Benno Bokk Loolu mooy suma yéene.
Loolu mooy sa bëgg-bëgg. Mooy sa bëgg-bëgg, mooy sa xalaat.
Différence bi am nag, mun nañ ci ñëw tuuti waxtaan ci. Point de vue la rek, amaana ni keneen gis na leneen, mais li ma jàpp mooy majorité bi fi jógee ba tey jógee gu fi sax moo fi ne à l'Assemblée, ñoom ñoo fi ne. Dafa nekk majorité bu mécanique, moom lañ ko doon waxee, mais man dama ko jàngat comme une majorité partisane. Mais problème bi du problème mu majorité bi, problème mu député yi la ci seen taxawaay ak seen toogaay. Dañ daan dégg fii ci rajo yi ku ne man bu président Abdoulaye Wade xalaatee dara sax na jàpp ni votel naa ko, ndaxte moom moo ma tax di sol gani la. Loolu la sénégalais yi bëggatul dégg. Ma yaakaar ne nag ñun majorité bi ñu bëgg a proposer sénégalais yi du majorité présidentielle mécanique, mais majorité plurielle la pour le Sénégal. Majorité plurielle boobu, ay nit ñoo xam ni am nañu taxawaay ci dëkk bi, xam nañu, am nañu expérience. Donc pluralité boobu, waa Parti socialiste ngi ci, waa AFP ngi ci, ñëpp a ngi ci. Du pluralité wu parti, parce que kay jiite liste bi bokkul ci parti bi, bokkul ci parti wu Macky Sall, te am na jaar-jaar boo xam ni, am na taxawaay boo xam ni, xam na lan mooy rôlu jiite liste, te xam na lan mooy rôlu toog assemblée pour doxal li nga xam ni moom la askan wi xaar ci yow. Donc loolu la ñu mën a njort ci liste bi ñu am. Sénégalais yi, li nga wax dëgg la, bëggatuñu benn chambre à écho wala caisse de résonance. Dañu bëgg Assemblée nationale boo xam ni jël nay matuwaayam, bu waree autoriser action gouvernementale mu autoriser ko, waaye am fullaak fayda gu toll noonu, bu gouvernement bi doxalee ba pare mu delloo si ko, seet nu gouvernement bi doxalee, ndax dëppoo na ak la ñu d'accordoon.
D'accord. Ci beneen ponk bi ma bëgg ñu ñëw ci muy coowu mandat présidentiel bi. Wax ji moo nekkoon 7 ans la naam, constitution bi loolu la rëdd. Macky Sall waxam ak campagne am mooy 5 ans la koy yóbbu. Coow li am na ci ba moom mu revenir at ci communiqué boo xam ni def nañu ko pour gën ci leeral nit ñi. Pour yow, lan mu war a mën a indi coow boobu te waxam mu téye woon ko? Ñu bari dañu jàpp ni boo déggee Moustapha Cissé Lo di ci wax, Alioune Badara Cissé di ci wax, c'est parce que jombul ne ci Macky Sall la jóge.
Mais da ngay yokk ci lim bi, man mi wax naa ci, parce que ba ma déggee wax ju jaar ni, ma delloo si li nga xam ni mooy waxu président, parce que ci cër boobu am naa ko ci.
Bien sûr, dégg naa la à la RFM waaye.
Ma jël ko, daal di koy wóoral. Wóoral ko ci anam yi. Ba mu nekkee candidat, président Macky Sall dafa ni bu ma yàllee joxe réew mi, mandat wu président dinaa ko delloo ci 5 at, nombre de mandats yi mu mën a def dinaa ko yemale ci ñaar, ngir ñu génn ci coow ji fi amoon, boo xam ni indi na fi sax ay façon wax bu ne, xawoon na sax tiital ñëpp ci biir réew mi. Alhamdulilah bi ci Yàlla defee jàmm. Président Macky Sall bu ko defee, defu ko sax personnellement, dafa bëgg dimbali démocratie sénégalaise pour ñu weesu définitivement un faux débat sur les questions de mandat. Donc mu nekk engagement bu clair, te dama yaakaar ni ci ni muy doxale ak ci ni mu bëgg a def, du nekk nit koo xam ni dafay def lu safaanoo ak engagement ba mu jël.
Wax waxet.
Donc wax jooju jarul ñu koy delloosi, parce que ña ko waroon leeral leeral nañ ko, te incha Allah noonu la koy tegee, def benn mandat. Du anticiper. Bu Yàlla dogalee mu may ko wér ak kattan, mu amaat intention beeg envie bi, bu ci tolloo mu présenté wu deuxième mandat.
Waaw Seydou, man nga baal ma dog bi ma la dog, mais bëggoon naa vraiment nga wax ma nan la ko Macky Sall mën a réduire à 5 ans le mandat de 7 ans. Loolu bëggoon naa nga wax ma nan la ko mën a defee.
Waaw, kooku Kooku juriste yi ñoo ciy liggéey.
nan la mën a nekkee? Waaw.
Constitutionnaliste yi ñoo ciy liggéey.
Waaw, mais am ñàkkul xam-xam boo ci am ci loolu. Par exemple, par Assemblée nationale lay nekk loi ou bien référendum lay nekk wala lan lay nekk?
Li ma ci xamas tuut.
Waaw.
Mooy foog naa ni pour jàllale yu mel noonu, il faut nga dem ci référendum. Xaw ma qualité loi bi, ndax loi constitutionnelle la wala loi ordinaire la liy définir mandat bi. Kooku dañuy def rek lu prudent. Homme politique li mu am.
Mais bu demee référendum ñu jox ko 7 ans yi ko constitution bi jox, nan lay def?
Ah, mais kooku nag askan wi ko décidé.
Kooku moom askan wi ko décidé, te ci démocratie askan wi mooy souverain. Askan wi mooy souverain, mais li ma yaakaar.
Mais est-ce que du foofu la jëm kon?
Mais li ma yaakaar mooy sénégalais sénégalais ci seen bopp.
Est-ce que du foofu ngeen jëm ak Waaw.
Ñoo nekk ci temps boobu. Dañu bëgg seen mandat président dëppoo ak mandat wu président yi nekk ci àddina, ci république bu moderne ak démocratie bu moderne. Mooy def mandat yi ci 4 ans wala ci 5 ans. Damay joxe benn exemple. Gis nga, mandat États-Unis dafa gàtt. 4 ans la. Booy fàttaliku président Bill Clinton, malgré li ko toppoon ak yooyu, ba mandaam di jeex, deuxième mandat, américains yi doyaluñu ci moom fondamentalement, mais respecté bi mu respecté constitution bi ak wóoral gi mu wóoral loolu.
Loolu daf ci mënu dara, mënu ci dara.
Foofu la ñu war a toll. Foofu la ñu war a toll, góorgóorlu ba nga xam ni mandat wu président Amérique tey jii, boo leen ne dans 25 ans ban bés ngeen di dem élection, bu leen fi Yàlla bàyyee, mën nañ la wax bés sàngam, parce que dañ ko fixé, xam nañu ban mardi la, xam nañu naka la. Foofu la ñu war a toll, te pour toll foofu faaw ñu génn ci yëfi combine sew yi, ay wax, te jàpp lenn: nguur Yàlla moo koy joxe. Lépp ci àddina dafa am àpp, te kenn mënul matal lépp, jeexal lépp. Boo ñëwee def sa benn mandat, bu la nit ñi wóoloo ñu dolli la beneen, boo paree ñu sant la. Loolu la ñu war a jàng, war ci dox, te décision bi président de la République jël ak engagement bi, loolu lay jëriñ démocratie Sénégal.
D'accord. Dafa def benn sortie officielle, moom le président Macky Sall, ci Jeune Afrique. Sortie boobu dafa mel ni daf ñuy dellu si ci complexe bi suñu président yi mës a am. Jàpp ni presse étrangère bi moo ko yor, jàpp ni boo bëggee ñu dégg la wala ñu gis la, foofu nga koy waxee. Loolu ñoom ak yéen ñu bari ñaawlu woon nañ ko ci ni ko yeneen président yi doon doxale. Moom mu ñëw defaat la même chose. Ndax loolu joxe na yaakaar bi muy wuyoo?
Mais président de la République, li mu wax ci presse nationale bi bare na de.
Non, sortie officielle bu mel nii, c'est la première fois mu def ko ak Jeune Afrique.
Non, sortie officielle, Interview mi ngi koy door a def. Defoon na ko ci campagne bi. Non, dama yaakaar ni ñun ñëpp am nañ loo xam ne xam nañ ko léegi. Soo buggee waa Sénégal dégg la, fii ngay waxee, mais di nga wax aussi ci biti, parce que président de la République dafa am aussi benn responsabilité, mooy wax ci Sénégal ñu koy dégg bitim réew, ci organes yoo xam ni mën nañ ko jottale. Bu deewul presse nationale bi, mi ngi wax ak ñoom. Te fii tey jii fi ñu toll ci wàllu presse, boo buggee am amplification du message, faaw nga wax ak journaux locaux yi, revue de presse bi jàpp ko, taawi ko, ñu dégg li nga wax. Donc mais lu nekk ak stratégie am. La mu def ak Jeune Afrique du option fondamentale pour la presse étrangère wala presse internationale. Président mi ngi wax ak presse nationale, dina am format yu mu ñëwaatee wax ak presse nationale, mais bu deewul presse nationale, nekkul ci esprit que pour ñu dégg la da ngay wax ci biti, parce que ñoom bëgguñu njëkkoo dégg mooy wax Sénégal. Te Jeune Afrique la muy jar, sénégalais bu nekk mënu koo jënd. Donc boo bëggee wax, da ngay wax fii ci journaux yi nekk ci seen kër gi ak yi nekk ci yeneen kër yi.
Mais moom, après li mu def, moom mooy bëgg a dajale ay quelques journalistes fii, def ak ñoom benn genre point de presse la, xaw ma lan la. Bu fekkente ni mën nga dem Jeune Afrique def fa interview koy, pourquoi journalistes locaux yi nga mën leen ko ñoom itam, kenn ku ci ne nga jox ak ñoom li nga xam ne moom nga ko war a jox, mais bañ leen dajale noonu ci benn affaire, def benn genre point de presse?
Mais Non, du xeeb.
est-ce que du xeeb ba xeebaate Wala dara?
Non, du xeeb. Ku nekk ak stratégie de communication rek, te loolu mën nañ ko nangul nit ñi, parce que émission bi ngay def da nga am une stratégie d'interrogation, xam nga am nga ko. Donc bu ma ñëwee dama ciy tënku. Mënuma la ni non non, Papa Ngagne, nii nga ma war a laajee, ni nga ma indil rek noonu laa lay jéem a tonto, parce que la ngay wut yaa ko xam, la nga bëgg génne ci sama xol bi wala ci sama xel bi yaa ko xam. Donc ku ci ne am na stratégie d'intervention. Moo war yaakaar ni dañu war a rafetlu bu ñu dajalee nit ñëpp, jox leen benn xibaar bi, ñëpp jëlandoo ko, parce que yow ci média ngay liggéey, te li nga xam ni moo ëpp solo, unicité de la source de l'information, baax na ci clarification ak clarté wu message. Donc nañu rafetlu loolu te xam ni cër bu ñuy jox suñu mbokk journalistes yi la, parce que dañu séq ak ñoom langu liggéey bi, parce que ay partenaires lañ ci liggéey bi. La ñuy def ñun, ñoom dañ cee war a jot suñu bëggee mu egg ci nit ñi. La leen fi teg mooy jottali ko. Donc war nañ ko def ci anam yi ko gën a mën a def mu rafet. Donc nañ leen ko rafetlu da xaar ba bés boobu ñu xool naka lay demee, xam naka la leen di yaatale ak lan lañ ko mën a laaj.
Waaw, Seydou Gueye, da ngeen am benn partenaire muy Youssou Ndour, jiite fekkee ma ci boole. Moom dañu gis ay attaques yoo xam ni dafay jóge ci seen camp jëm ci moom. Djibril War moo ko njëkk a def, Jean-Paul Dias def na ko. Man Youssou taxul may wax vraiment, kooku man xam naa mën na ko régler boppam, mais man indirectement attaques yi daf ma concerné sama groupe de presse, parce que bu ñu demee ba jàpp ni groupe de presse bi dañu nekk di attaquer le gouvernement de Macky Sall wala dañu nekk di def lële, dañu war a ranger wu derrière Macky Sall pour.
Pour mën a garder Youssou Ndour ci gouvernement bi, loolu yaakaar naa Youssou na ko régleel boppam, mais yabaate mënul passé ci ñi nga xam ne ñoo nekk ay professionnels fii di liggéey. Alors loolu nag laa mënul comprendre, pourquoi idée boobu di jógee ci seen camp. Est-ce que loolu moo animé le président Macky Sall ak yéen notamment? Lan la, lan moo waral loolu?
Mais booy, comme li ma waxee léegi rek, bi ngay lim war nga ma ci limaale, parce que bés ba maître War yëkkati kaddu wax, dama yëkkati kaddu ci journalu RFM, question du jour, wax ci phrase bu simple: jamono ji ñu toll, presse aux ordres amul njëriñ te kenn mënul mes teg une presse aux ordres. Première chose, jamono bi ñu ne mooy liberté de la presse. Gouvernement bu nekk ci liggéey warul soxla presse bu koy jàppale. Gouvernement bu nekk ci liggéey dafa war a bàyyi presse mu def liggéeyam. Gouvernement moo war a défendre boppam. Loolu mooy sunu conviction, loolu mooy li ñu gëm. Youssou Ndour dinaa ci wax parce que nee nga ni yow taxaw muy wax, mais man dinaa ci tontu parce que li nekk suma diggante ak moom. Yor groupe de presse taxul mu dugg ci gouvernement. Engagement ci campagne ak position bu mu jël par rapport à une question qui était cruciale pour le pays, mu choisir camp am, ñëw ànd ak camp boobu ñu gagné. Donc presse alal taxu ko dugg ci gouvernement. Donc ku ko bëgg indil loolu, yaa ngi dugg ci loo xam ne xamuloo ko, yaa ngi jëm ci loo xam ne xamuloo ko. Li am solo ba am solo mooy am na ñoo xam ne dañu am seen gis-gis, mais parti dafa am position. Position wu parti, porte-parole la koy génne wala ñeneen ñoo xam ne sant nañ leen ko ñu wax ci tur boobu. Ñaareel bi, débat dafay am, am nit ñoo xam ne noonu la ñu gisee, waaye terewul bu ñu bokkee ak ñoom parti it, bañ leen waree wax ni leen lii du position parti bi te jëf ju mel ni rafetul ci ñu ànd defante ay nawle, lañ ñu ci tontu ñun sax neexuñu, waaye mbiru politique moo tëddee noonu. Kenn waxul Youssou Ndour mu jël presse am def ko au service du Voilà, Youssou
Non, loolu bu ko waxoon sax dañ ko dul def. moom bu ko bëggoon sax am na ñoo xam ne
journaliste yi fi nekk am nañu fayda gu toll noonu. Journaliste leen rek lañ koy laaj, Papa Ngagne, ci liñ koy jàngal ci li muy liggéeyee rek mooy mu am fidélité aux faits et à l'information.
Bien sûr.
Am liberté de ton nag buy commentaire te mu xam ko, xamle ko.
Bien sûr.
Daal di jox citoyens yi information bi yokk seen xarañ pour ñu autonome, mën a décider en toute conscience. Loolu mooy
Loolu leer na, Seydou Gueye, mais aussi dafa war a leer ci respect ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk des professionnels, nekk ci groupe Futurs Médias di liggéey. Donc cër la boo xam ne aussi gouvernement bi dafa am ñoo xam ne bu ñu waxee mu nekk koo xam ne incarné na dara ci APR, muy Jean-Paul Dias, bu ñu waxee aussi.